Mais Omar mu doon ko bàyyi mu wàcc nga ne ko awal nii. Non, say damay faj. Ay ca régi jox leen ñu tampon xur dabb. Ci balaa ñuy jox nag Alaaji mu déroulé, dañu koy daal di nuyu moom Souka Mbaye, madame Samba. Souka, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ajaratu.
Ça va, naka weekend bi?
Ça va, ça a été, macha Allah.
Ay ci nuyoo baa.
Nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne rek ñu ngi saxoo di seetaan seen télévision mag bi lee mu di Walfadjri, leeru jamono, la voix des sans voix, premier numéro de la semaine, seen émission mag bi lee mu di Nepad musical ci biir Taku Show. Bu ci kanamee tuuti ñu yaatal, ma joxaale lépp dellu la ko.
D'accord, bu ci kanamee tuuti la ñuy, waaw, d'accord. Ayca Alaaji, tey loo indi?
Waaw Adja, tey dama ñëw def émission bi professionnalisme.
Kon de di nga ci wéet.
Parce que professionnel dafa am ci lépp loo xamante ni nit da koy def. Moo tax am na ñoo xam ne, je vous en prie, ñaanuma ñu participer ci émission bi.
Ñan la?
Te su fekkente ni mën nga leen Aussi tamit.
Te ko teel a wax. Kan la? Fii ñu fi toog ñëpp am tur saa.
Non, dama bëgg rek mu xam ni.
Mu xam ni.
Bokkul ci ñi nga xam ni war nañu wax.
Kon kenn ngay waxal.
Voilà, mooy Nga doon nuyu sànq.
Kan la? Souka. Souka.
Je ne veux pas prononcer son nom, mais en tout cas bëgguma mu participer ci li nga xam ne mooy émission bi parce que day yàq émission.
Souka moo lay daaneel.
Parce que non, day yàq émission. Day yàq émission parce que am na nu émission di demee, vraiment day jël émission bi def ko caaxaan, te tey émission bi dañu war a wax ci musique, ñi nga xam ne ñi ngi way ci weer
Moom daa teel a yéeg tey sax.
Je vous en prie, je vous en prie, je vous en
Te bu yéeg danaan ak a teel.
Li ma wax.
Saa tey loo indi?
Lu amul xorom la indil.
Je vous en prie, di wax ni tey bët yi dañu bëgg, xam nga dafa am ñoo xam ni dañuy profité ci événement pour siiw.
Mooy lan?
Léegi dañuy profité bu weeru koor ñëwee ñu way weeru koor. Bu koor ñëwee ñu ne te Bu tabaski ñëwee ñu ne tabaski.
Am nañ ci droit.
Bu ki màggal ñëwee ñu ne màggal. Bu gàmm ñëwee ñu ne gàmm. Ñoom daal ñoom ak maanaam dañu mel ni ay waykat Am bu den ni ambulant mel noonu la ñuy def.
événement yi daal.
Ambulant yi nga xamante ne bi tey boo tourné rek, loo tourné ambulant leen rek laa gis mu xew te gisaguma ñu jaay ko muy ñàkk yi. Doon naa leen xaar sax ñu wàcce ñàkk yi naan AstraZeneca baa ngi nii ak Sinopharm.
AstraZeneca.
AstraZeneca baa ngi nii ak kii bi. Donc nag dañuy ànd ak waa Régie di càmbar kenn par kenn parce que am na ñaar ñoo xamante su ma ñëwee, waaw, su ma ñëwee dinaa laaj ñoo xam ni jàpp naa ni xam nañ musique.
Dellooti nga ci càmbar.
Bu ko defee bu ñu leen waxee ba pare, en tant que un expert, ma ñëw tëj li nga xam ni moom la ñuy wax kii boobu, parce que noonu mooy li nga xam noonu la yëf yi demee. Je vous en prie, ñu ànd ak waa Régie. Je vous en prie, di wax ni bu ñu ñëwee les trois jox seen avis plus l'expert, après ñu jàll. Je vous en prie, clip.
Seydina Muhammad, ñi ko njëkk a gëm réccu wuñu ko.
Saxaabatul kiram, ñi ko mujjee gëm réccu wuñu ko.
Seydina Muhammad, ñi ko njëkk a gëm moom réccu wuñu ko. Xayrul anbiyaay moo waroon alburaax. Ma nga juddoo ca Jili Medina Seydina Muhammad, ñi ko njëkk a gëm moom réccu wuñu ko.
Saxaabatul kiram, ñi ko mujjee gëm réccu wuñu ko.
Voilà, merci, merci, merci. Ginnaaw bi nga xamante ni bul perturber, je vous en prie, bul perturber. Waaw, non, waaw,
Baba Meng moo mën a way Seydina Mohamed, sang-sang yi, géeru géer ñi, borom barrière or bi, bàyyi Roqe ak Fa Bintu, di ci ziar ñëpp ñi nga xam ne rek ñooy soppee Seydina Mohamed, tubarkàlla, macha Allah, ajaratu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ajara.
Waaw.
Di wax ni kii mooy ki nga xam ni moom la ñuy wax Baba.
Sama rubrique.
Xamoo tur.
Ñu seet ba xam ñi nga xamante ni bii ñoo koy diagnostic, ñoo koy càmbar, nga xam ni les experts du plateau. Dañuy jox ma jigéen nga expliquer ci li nga xam ni moom la ñuy wax Baba, noo ko déggee.
Waa saa nag Yàlla daa def ni moom Seydina Muhammad ku ko way, way ba day neex. Yàlla def na loolu. Nga mën ak nga ñàkk bañ a mën, way bi day neex. Mais le fait que rek ngay tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi rek toj na xol, kii sedd na si xol, du dëgg. Mais tamit nit yi waa léegi damay wax si xam nga dangaa ne ñi nga xam ne tendance la ñuy topp.
Amul mais loo ci waxee mais boo ko waxee rek yaa ngi
Yow dafa mel ni bëggoo dégg loolu.
Waaw.
Mais tamit bi moom a
Bàyyi ko mu eggali.
Mais bàyyi ma ma àggale li ngay wax tout à l'heure ne nit ñi dañuy topp lu xew rek ñu way ko. Jamono moo ko laaj nag, Alaaji. Léegi nit yi il faut su dara xewee il faut ñu génn way dara ñu mu neex sénégalais yi kontaan si, du dëgg.
Jërëjëf.
Yàlla Omar ba.
Omar, noo déggee waay?
Ki mu way moo neex a way. Waaw, maanaam dafa neex a way parce que zéro faute la. Mooy sunu sang rasulillah. Looloo tax Baaba tamit mën a way. Ki ko way tam mën a way. Jël way wi teg ko ci yoon. Sellal ko. Maanaam de style yi ma daan gis Baaba sax daf mel ne parce que dama gis ni Baaba ci style bi sax dafa méngoo ak voix am, parce que li ci ëpp da daan aw nekk ci ginnaaw, mais tey jii
Li muy wax dox.
Ni mu way ci yonent bi ak ni mu ko wayee, da ngay sentir ni way wi neex na, mais ki mu way moo neex a way.
Jërëjëf.
Waaw, ki mu way moo neex a way ba xoolal loo ci way rek,
Macha Allah. Waaw, way wi Nabiyu Rahma muy Baba Mbengue, li ngeen wax rek laay dëggal, dama ciy sof rek parce que nag ça kii ndaanaan la. Gis naa ci sax géwél civilisé ci ñu nekk ci kii bi, mais Baba moom way li la te ay ndaanaan rek lay awu. Ay ndaanaan rek lay awu te way wi xumbul, teg na ko ci temps et puis collé na ak ki muy way. Vraiment ñëw na ci ay xeer ak yu kenn xamul. Xam nga bu demoon ci ay mbumbaay tëgg sabar ak yooyu sax ñu mën koo critiquer, mais lii moom lu waay critiquer critiquer, lu waay wokk dokk wokk dox wala nga gañ, lii moom zéro faute. Ça loo ci wax?
Saa wax na dëgg, ndax des fois day am ñoo xam ne chaque
Soxna si, je vous en prie, waay, bul yàq émission.
Ça moom ci plateau bi la bokk.
Loo wax ci way bi?
Voilà, xam nga dama leen a wax ne leen ngeen taxaw taxawaayu expert pour jàngat.
Saa kii ci plateau bi la bokk. Man de Waa léegi waxal.
Ba da ngeen may déglu nag. Bu ñu leen waxee ne leen da ngeen a war a taxaw pour jàngat en tant que un expert.
Waaw.
Ngeen ñëw taxaw mel ni géwélu judduwaa ji.
Waaw.
Loolu kenn waxu leen loolu.
Léegi yow taxawal comme expert.
Way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen ko bëggee tënk ne nim ko wayee te ki mu way ku ko way foofu yaa ngi jëm ci émotion.
Émotion.
Man dama leen a wax musicalement.
Waa léegi yow musicalement.
Musicalement
Ak ni nga xam non da nga may dégg, xamoo dara ci musique. Musique ci lan la tënku?
La ko accompagner.
Ci lan la musique tënku?
Léegi yow waxal. Déedéet, bul bu déplacé
Ci lan la musique tënku su fekkente ni da ngay expliquer lu jëm ci wàllu ci lan la musique tënku? Lan mooy musique?
Yow waxal Waxal.
Lan mooy musique?
Avis d'expert bi la ñuy xaar.
Lan mooy musique?
Déedéet, ça.
C'est que Le problème en est que soo nekkee ci plateau boo xam ni xamuñu li nga xam ni ci nga nekk muy un domaine musical.
moom nee na xamul, waxal. Waaw, musicalement. morceau bi. Waaw, loolu yëpp xam ne garaawul.
Je vous en prie, May leen ma.
Ñun on accepte. Mais léegi dañu bëgg nga wax ñu ça, ñoo lay laaj Ñoo lay laaj.
May leen ma, c'est moi qui développe, c'est mon rubrique. C'est pas que ni yéen a may laaj, dama leen a dañ leen a dama leen a laaj seen Ngeen joxe seen avis.
Dañ lay Waa léegi musicalement wax ñu. Léegi musique
Seen avis baaxul. Da ngeen may déglu bu baax ma wax leen.
Waa léegi wax ñu.
Dama leen di démontrer benn par benn li tax seen avis baaxul.
Waa waxal.
Parce que li tax seen avis baaxul, fi ngeen ko wéer la, wéeru leen ko ci kii, maanaam ci ngëm-ngëm ngeen, fanatisme ngeen demee.
Waaw, waxal. Fanatisme.
Vous êtes des fanatiques.
Hein? Vous êtes des
Fanatiques.
Kan mooy fanatique bi?
Ay fanatique ngeen. Parce que li ngeen def noonu, Di def affaire fanatisme.
Kan mooy xoolal mi ngi koy doog a wax ci
Danoo fan ki jara ki jara fan
Taxaw no déglu ma.
Wallaay.
Kenn gënuñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon doo critiquer lim ko way.
Kaay. Déglu, danga may déglu bu baax ma wax la.
Kon doo ko Waaw, dem nga ba ca.
Dafa am ñoo xam ne dañoo war a way.
Di critiquer way
Dafa am ñoo xam ne même bu ñu waree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ay dëng-dëng, dañ leen a war, dafa war a am ay fatwa.
Mais ça way bi Amul dën dën dëng dëng nag.
Dañu war a dem.
Dëgg yàlla, lépp neex.
Taxawee woon fële ca place de l'Obélisque.
Waaw, d'accord.
Daa di taxaw ne ñii nañ arrêté li ñuy way.
Waa léegi
Mais ça kii wayam bi dara néew si.
Waaw, non.
Dara nekk.
D'abord, premier principe.
Waaw, dëng-dëng bi fu mu nekk ci way wi?
Bi nga xam ni moo tax baaba warta way.
Waaw.
Parce que boo xoolee mbaa kanamam dalay delloo ci mbalax.
Ah, léegi ñuy way Seydina Mohamed tey mbalax nag.
Mbalax maan la.
Kanamu mbalax la.
Mbalax maan la.
Sax day ba pare mën a way.
Soxna si.
Mën na way, xam temps.
Je vous en prie.
Mais ça
La ko teg ànd ak ñi nga xam ne.
Boo ko xoolee Muy ay kàddu.
génn du ngeen ma génne yéen bu may wax. Ngeen ma ci biir rek.
Sa Ndiogou.
L'image de Baba day dellu ci raw tacc raas.
Tëgg sa gin
Waaw, temps yee la ko fi laal la invité mu tëgg lu neex.
Merci.
Mais bi mu waree woy ci sang bi, daf ci dafa daf
Daf ko woy.
Seydina
Bu ñëwee kaalawu nag, ki daan way giñ caa kaalawu di way ne day way sang bi, comédie lay gën a nuru.
Seydina Muhammad
Déedéet.
Day nuru ne c'est un gars boo xam ne dafa jàppee weeru koor weeru comédie.
Astafurlah. Ay ay ay, yow mii lan war a xool yow.
Waa saa ñiy way Seydina Man nag.
Yow nag lan war a xool yow.
Je vous en prie, ñooñu dinaa ñëw lijjanti seen mbir.
Bii way na.
Mais Baaba moo nekk ci taabal ji, ki nekk
Ñii way na.
Ñiy way ñiy way ay tey mbalax.
ci taabal Léegi nag, parmi vous naa ko comprendre parce que c'est un animateur de mbalax, bañoon na ko ba créer émission bu ñu tuddee ràcc barasti moom mi.
dañuy way sang bi.
Depuis amoon nga fi émission bu
Ràcc barastiku.